Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel. Bismillah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel, di amaat mbégte bu baax baax ci daje bu am solo bi nga xamante ne ci day yi ñu baaxoo am la, te saa yuñ ko defee muy jur mbégte mu rëy, di ab soññ ko itam ci ñi nga xamante ne ñoo séq liggéey bi Sëñ Tuubaa bu rëy bii ñu koy liggéeyal ci jumaa ji. Di ndokkeel murit yépp ak fu ñu mën a nekk, waaye ñi teewal murit yi nekk biti réew ci jataay bi itam, ñu jiital leen ci ndokkeel yooyu, teg ko ci seen loxo, ñu wasaare ko ci mboolem ñi nga xamante ne ñoom lañ jëwrin te teewal leen fii ci ndaje mi nga xamante ne moom lañ baaxoo amal ak daairatu Muqaddamatul Xidma lil masjidil xadimi Tuubawi. Ndokkeel yi mooy ndigalul Sëñ Tuubaa lim ñu digal ci 18 fan ci weeru safar bu dellu seetee, ñu àndandoo santale ko boroomam. Bari na ci ñun ñoo xamante ne fañ jógee fu sori lool Sénégal la, jëfe si ndigalal Sëñ Tuubaa loolu moo leen indi. Kon li tax ñu koy def, nañ ko mën a defee, defee nañ ko noonu, Yàlla na dëppoog na ko sëñ bi bëggee, bañ amee ci lam ca diggee ci koo xamante ne mbégteem sa mbégte la ba nga defalee ko noonu bis bi. Jotaay bi nag, xam naa ak nawet bi mooy tax ñu ko bëgg koo tënk bu soobee Yàlla. Ginnaaw bu ñu leeralee yi nga xamante ne mënta ñàkk ci ñu waxtaane ko ci jotaay bi nga xam ne dañuy mel ne mooy nekk jotaay bi at mu ñu liggéey ba at mi jeex, ñu war a dajaloo ñi doon liggéey, leeralante lenn ca la nga xamante ne séq nañ ko ci ab liggéey. Loola du jur ak ñàkk wóoloonte sax, waaye day gën a soññ kenn ku nekk mu xam taxawaayam, mu gën caa góorgóorlu. Loolu mooy leeral gi, ndax mënta ñàkk ci ab liggéey bu nekk. Jàpp naa ne bokk na ci li koy setal, di ko rafetal. Ay nit bu ñu séqee ab liggéey, kenn ku nekk di xam fa mu toll, dana tax ku bëgg a jàpp nga xam fa ngay jàppee fan la. Loolu jàpp naa ne moo tax bokk yi, waa daayira bi doon gën a bëgg daje bi. Jëmmoo gi baax na lool, ndax danañ liggéey ci ay lu virtuel loo xam duñ gisante, ndax sori ngeen nekk di jëflante ñi nekk fii ci jumaa ji, waaye jëmmoo gi ba cofeel yi di gën a mën a am moo loolu lu mënta ñàkk la. Moo tax ndaje mi di nekk ndaje mu am solo. Moo tax kilifay daayira bi yépp ànd ñëw teewe ko. Ki leen jiite di Sëriñ Afiya, ñu ci bëri ci yéen nuyu nañ ko, mooy ngi nga xam ne moo jiite liggéey bi, jiite daayira bi. Lépp lu ñu def itam ci ndigalam ak ci njiitam ci lañ koy defee. Mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Abdou Lahad Bousso Moutalib mi nga xamante ne moom mooy le secrétaire général, mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar mi nga xamante ne moo adjoint au secrétaire général, mi ngi ci jotaay bi, moo topp ci moom. Sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xamante ne moom mooy ambassadeur u d'ailleurs daayira bi sax ci ñu bari ci réew yi, moo jiite itam commission culturelle bu daayira bi, mi ngi ci jotaay bi. Naka noonu Sëriñ Abdou Lahad Bousso Maam Asta mi nga xam ne yéen ñu ci bëri da ngeen jëflante ak moom ngir moo jiite relation extérieure ak sociale ci daayira bi, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Farlu Mbàkke Touba mi nga xam ne itam moo jiite commission organisation bu daayira bi, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Naka noonu Sëriñ Abdou Qadir Bousso, Sëriñ Jili Anta mi nga xam ne moom moo jiite lépp lu jëm ci wàllu communication, xëy na ñëw ci jumaa ji yëpp danañ ko gis, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Ñooñu ma lim ñu ci bëri seeni adjoint ñi ngi ci. Bu dee Sëriñ Fàllu Mbàkke, kenn ci adjoint mi muy Sëriñ Seexuna Mbàkke Ousmane mi nga xam ne ci commission organisation lay liggéey, mi ngi ci jotaay bi, ak Sëriñ Saliou Ñang. Bu dee waa communication, Sëñ Mourtada ak Sëñ Mouhamed Ngom am nañu ak Sëñ Jiili ñëw di ko jàppale ci liggéey bi, ak Sëñ Kabbu Ñing. Bu dee ci wàllu relation extérieure, Sëñ Modou Mbacke mi ngi fi, moom itam nekk waa organisation, Sëñ Modou Mbacke Balla Dior. Man mi di wax ak yéen itam ci commission scientifique bi, mooy commission culturelle, ci laa bokk.
Maay séddale kàddu yi tey bu soobee Yàlla. Ni liggéey bi tëddee nag, ginnaaw lim naa ñi leen gàttandu, jàpp naa ne ñi teew ci jotaay bi itam teewal seeni mbooloo, te seen mbooloo yooyu mën a jot ci lii ñuy wax, jàpp naa ne ñooñu war nañu leen a wax ñi leen teewal ñan lañ. Bu ko defee ñu tàmbali liggéey bi. Waa Espagne, Sëriñ Maam Thierno Mbacke Abbas di waajur ci nun, mi ngi ci jotaay bi, di ko ziar ba xam naa moom mooy ubbi sax incha allah. Sëriñ Fallou Dia bu Cervera, moom itam Espagne, mi ngi fi. Sëriñ Modou Guèye bu Espagne Cervera mi ngi fi. Sëriñ Modou Mboup bu Lanzarote Espagne. Sëriñ Bara Ndoy Madrid Espagne. Sëriñ Baye Dame Lo moom Cheikh Moustapha Al Karim bu Espagne mi ngi fi. Sëriñ Abdoulaye Diop Espagne. Sëriñ Baye Adi Touré moom bu Palma de Mallorca mi ngi fi. Sëriñ Aliou Diaw Touba Barcelone mi ngi ci jotaay bi. Waa Angleterre, Sëriñ Fallou Diop ak Sëriñ Mortala Kebe ñoo leen fi teewal. Sëriñ Cheikh Ndiaye bu Forli ca Italie, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Omar Mbeng bàyyi ko Italie, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Xaadim Mbay bu Italie, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Sam Diop bi jiite mboolem kuréelu xasida yi nekk Italie mi ngi ci jotaay bi, ànd ak sëñ Abdou Diop. Sëñ Sidna Ousmane Ba Baye Fall bu bàyyi ko Belgique, moom itam mi ngi ci jotaay bi, moom itam teewal fi mboolem waa fédération ba. Sëriñ Dame Cissé bu Argentine, moom mi ngi ci jotaay bi. Waa Côte d'Ivoire yebal nañ ay ndaw, Sëriñ Aliou Thiam, Sëriñ Touba Lo ak Sëriñ Dame Diaw ñoo leen fii teewal. Waa Guinée Conakry, Sëriñ Saliou Ndiaye moo leen teewal. Waa Uruguay, Uruguay nga xamante ne xëy na murid yu néew ñoo fa nekk, waaye la mu néew néew ñu ngay takkatoo di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, seen jëf di ñëw ci jumaa ji. Sëriñ Xaadim Mbeng, Sëriñ Xaadim Ñing moo leen teewal. Waa Mali, Sëriñ Mame Balla Gueye ak Sëriñ Mbay Thiam ñoo leen fi teewal, ak Sëriñ Maam Góor, Sëriñ Maam Góor Dia ak Sëriñ Ale Dia, Sëriñ Góora Fall ak Sëriñ Baara Ndooy, ñooñu ñoo bàyyi ko Mali teewal leen fi. Sëriñ Daam Farilo, président daayira Cheikhul Khadim bu Espagne, moom itam nee ñu bokk na ci ñi teewal waa biti réew te ñëw toog ci jotaay bi. Kon xam naa ñii ma tudd, bu ñëpp jëlul ay kàddu itam, ñi ci ëpp danañ jël kàddu ngir wuutu ñeneen ñi ci wax ñoom itam taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ak kàddu yi ñu war a jottali mu bàyyi ko ci ñañu jëwrin ca dëkk yi ñu jóge, incha allahu taala. Waaye lu jiitu loolu, buñ jëlee kàddu ba noppi ci ñi teewal réew yi fi nekk, danañ jox sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno mu jottali kàddu yi nga xamante ne waa daayira Muxaddamatul Xidma danañ ko baaxoo jottali ak yéen, lépp jëm ci leeral liggéey bi fu mu toll, ndax li ñuy wax ci wolof, yanukat yi xëddeen dañoo war a yëgoo, wala ñuy wax wat gaal ak yëgoo. Ginnaaw ñoo seq liggéey bi, ngeen nekk fu xaw a sori barab bi, waaye seen xol jege ko lool, seeni jëf di fi tàbbi si, jàpp nañ ne di leen leeral fi mu toll itam dina ci baax. Lu jiitu may jox kàddu kon ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël kàddu ci yéen, bëggoon naa def benn leeral bu ndaw boo xamante ne day aju ci liggéeyu daayira bi ci boppam. Xam ngeen ne daayira Muxaddamatul Xidma, ci fàttali, mi ngi sos woon mars 1994. Boobaak tey jii mësta jug waxtu wu nekk ci luy tax barab bi mel ni mu war a mel. Loolu moo ko yóbbu ci activité yu bari yu muy def, su weesoo yeesal jumaa ji ak bale ko ak fexe ba jullikat yi fii ñëw di mën a julli ci xel mu dal, barab bi dëppoo barabu sangu ki fi tëdd muy Makka ak Madinatul Munawwara, nga xam ne ñooy royuwaayu barab bii. Loola ku ñëw ci jumaa ji da nga gis ñu ci def liggéey bu rëy rëy. Liggéey boobu nag waa diaspora murit bi di ci gunge daayira bi, ci gunge goo xamante ne jàpp naa ne léeg-léeg dana baax ñu taxaw leeral jéego yooyu fan la toll. Daayira bi ñu bëri dañoo jàpp ne événement ba événement mooy nekk ay yëngutoom.
Waaye lu permanent la. Ni fi jumaa ji nekkee, nga xamante ne bis bu set day ubbi, ay nit di fi julli, ne ko Sëñ Tuubaa ñaanee woon, nga xam ne bañ ko ubbee le 7 juin 1963 ak suñu jonne tey jii, mësuñu fee jëlal faratay boroomam, ni ko Sëñ Tuubaa ñaanee woon. Moo xam gis ngeen ci Covid bi sax, jàkka yu bari tëj, waaye jumaa ji mës a tëj. Kon le 7 juin ba fii may wax ak yow, mësee fu fee faat waxtu. Noonu ñu fi saxalee wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dëban yaa xakim, na ko Sëñ Tuubaa ñaanee woon mu dëggu ci ñi koy julli, noonu itam la dëggoo ci ñi koy saytu. Bis bu Yàlla sàkk am ñu fa nekk ñu koy saytu. Nga xam du événement, du koor, du màggal, du gàmm mooy tax ñu yëngu, waaye yëngu gu sax la boo xamante ne bis bu Yàlla sàkk ñu war a julli waxtu borom bi, dana am ñu fa nekk. Liggéey bi daayira bi itam noonu lay continuer, du loo xamante ne événement ba événement rek lay doon, ni ko ñu bari jàppee. Moo tax li ko tàmbalee daaw ci septembre bi jàll ba mois d'août bii ñu nekk di 2026, weer wu nekk daayira bi def na ci ay dépenses yoo xamante ne lépp lu ñu nos la, lu ñu bind la, lu ñu mën a wax len lu nekk fu mu dugg ak fu mu jógee ak fu mu jaar. Loolu jàpp naa ne li tax léeg-léeg taxaw ci di ko leeral am solo mooy ab soññee lay doon rek ci ñu xam ni ñuy jëflante. Mois de bu weesoo mois de septembre bi jàll, daayira bi financé na ci weer wi rek lu tolloog 1 103 000, octobre 630 000, novembre 589 000, décembre 838 690. Atum janvier 2026, 1 239 400, février 815 300, mars 320 000, avril 586 400, mois de mai 736 400, mois de juin 719 000, mois de juillet 1 110 000, mois d'août bi ñu nekk 434 000. Loolu mooy buñ génnee août bi, ñu ngi tàmbali ci septembre. Daayira bi ni mu doxee mooy gannaaw gàmmu la ñuy tàmbaliwaat at mu bees, jëmiwaat gàmmu, ndax koor gi day dugg ci biir, waaye at mi mi ngi jeexee ci ñun ci gàmm bu jotee. La ñuy jàpp ne ñi ñuy jàpp ne bilan annuel bi ñu ngi koy def après gàmmu, nga xam ne ñu ngi dox fi mu toll nii jëm ci gàmmu, nga xam ne bu jotaay bi kii weer wi feeñ, jotaay bi gàmmu la ñu daal tàmbali def budgétiser gàmmu jëm ca, ngeen xam ni ñu koy àndee ak yéen. Lii ma lim nag bokkut ak événement yi am ci biir weer yi ma tudd, ndax gàmmu gi jàll, budget bi mi ngi tolloon ci 2 966 750. Koor gi jàll, koor gi def nañ ci lu toll ci budget 54 207 850 francs CFA. Màggal gi jàll nii rek, financé nañ ci lu toll ci 11 553 350 francs. Loolu yëpp boo ko boolee day dem ci 68 727 950 francs. Kon ci at mi yëpp boo ko booleeg li ñu joxe ci li nga xamante ne day mel ne budget journalier la, nga xam ne weer wi bis bu nekk liñ ciy def ba totale ko mooy weer yi ma tudd léegi. Boo ko booleeg liñ def ci événement yi muy diggante màggal, gàmmu ak koor, lépp day dem ci 77 851 635 francs. Loolu mooy budget wu annuel bu daayira bi, te gàmmu gi ñu jëm ñëwagul. Nga xam ne gàmm bu ñëwee ci la ñuy tëj, fermer parenthèse boobu, ubbiwaat beneen budget bu bees bu jëm gàmmu déwén, insha Allahu taala. Kon loolu mooy budget annuel bi nga xamante ne jot nañ koo defagun ci li nga xam ne moo ne ci compte yi daayira bi. Loolu nag su amee, daayira bi ci ay anam yu wuute lay dajalee budget bii nii. Anam yooyu nag da caa bokk lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak diaspora murit bi, mooy yéen ñii ak ñi ngeen di àndal liggéey bi te bàyyi ñu ne ci réew ma wala ñu ne ci biir réew mi te seenu jot mooy leen ñu fekke si ko, bokk ngeen ci ñi tax ñu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu toll nii ci def ko ci xaalis bu toll nii. Loolu nag lu ci waay mën a dugal mu jaaree ci jaaruwaay yi mu jaar ba egsi ci waa alkaatibul idaari ci Sëñ Abdou Lahad Bousso Afia mi nga xam ne tudduwaale wu ma ko ci biir bi may tudd te moo jiite secrétariat administratif.
Nga xam lépp lu ñuy saytu ci biir, lu ñu war a bind wala lu ñu tënk wala lu ñu nos ci daayira bi, moom moo ko jiite, di Sëñ Abdou Lahad Bousso moom Sëñ Afiya. Ñu bëri xam ko ci yéen di jëflante ak moom, muy joxalante ak ñoom ay lettre yu mel noonu. La jaar fa moom ak la jaar ci yeneen bunt yi tàbbi ci daayira bi, jóge ci mbooleem waa biti réew, nii la demee. Bu dee waa fédération Amérique, liñ joxe ci gàmmu gee jàll ak ci koor ga ak ci màggal, lim yi mooy waaj a tudd yépp, na nga jàpp ne ñetti événement yooyu la, mooy gàmmu, koor ak màggal. Léeg-léeg mu am liggéey yoo xamante ne daayira bi da koy soxla au cours de l'année, nga xam ne day génn ñetti événement yi. Su boobaa mën nañ cee jokkoo ak ñoo xam ne ñooñu cee jàppale. Loolu buñ cee génn nañ ko leeral. Waaye ñetti événement yi muy koor, màggal ak gàmmu, fédération Amérique joxe nañ ci lu tolloog fédération 6 340 273 francs CFA. Fédération Espagne joxe nañ ci lu tolloog 2 571 775. Waa Côte d'Ivoire seen addiyee mi ngi toll ci 530 000 francs CFA. Waa Brésil seen addiyee ci ñaar ci koor gi jàll mi ngi toll ci 400 220 francs. Waa Suède seen liggéey ci koor gi mi ngi toll ci 205 360. Waa Gabon joxe nañ addiyee ci koor gi lu toll ci 350 000 francs CFA. Waa Mali joxe nañ lu tolloog 200 000 ci koor gi ñu weesu. Waa Belgique joxe nañ lu tolloog 883 595 francs CFA. Loolu nag mi ngi aju ci diggante lañ joxe woon ci koor gi ak yeneen 600 000 yoo xamante ne dañ koo joxe ci beneen liggéey bu daayira bi doon taxawu ci biir année bi. Waa Amérique joxe nañ lu tolloog 250 000. Waa Porto, Portugal, joxe nañ lu tolloog 70 000. Waa Kaffrine, waa Cap-Vert joxe nañ lu tolloog 55 000. Fondation bi ak beneen daayira bi bokkuñu, moo tax noonu ma waxee ko noonu. Waa Touba Uruguay joxe nañ lu tolloog ci diggante màggal, diggante koor ak màggal, lu toll ci 250 000. Waa Angleterre ci koor gi seen addiya mi ngi tolloon ci 275 000. Waa France diggante koor ak màggal seen addiya mi ngi toll ci 836 500. Waa Italie seen addiya diggante màggal ak gàmmu mi ngi toll ci 1 124 960 francs CFA. Kon boo boolee mbooleem li nga xamante ne waa diaspora bi ànd nañ koog daayira bi ci liggéey yi ñuy def diggante màggal, gàmmu ak koor, lépp mi ngi toll ci 14 492 660 683 francs CFA. Daanaka 15 millions yu manqué ab lim. Kon diggante bu 14 millions yooyu boo ko xoolee 777 millions yi nga xamante ne moo budget daayira bi annuel, day mel ne liggéey bu ama am solo lay waa diaspora bi di def. Waaye nag ñu soññ leen bu baax a baax, ñu xam ne liggéey bi lu rëy rëy la, ndax jumaa ji ni bâtiment bi rëyee, liggéey yi ñu ciy def moo ko gën a rëy. Te ku seen bâtiment bi ni mu rëyee, li ne ci biir moo ko gën a rëy. Te yéen ñii jokk jaxasoo liggéey bi, nekk ay jëwrin di jokkook waa daayira bi, xam ngeen ne liggéey bu rëy rëy bu des lu bëree bëri la ñuy def. Kon buñ demee ñu soññ mbooloo ya fa nekk, ñu xam ne liggéey bi nii la tëddee. Waaye ci biir liggéey boobu am na ci waa fédération Espagne beneen liggéey boo xamante ne dañ koy ànd ak waa daayira bi te mat a leeral itam, ndax bu weesoo liggéey bi nga xam ne dañ koo joxe mu tàbbi ci biir liggéey bi muy 2 millions 500 yooyu ma wax léegi, am na beneen social boo xamante ne ñoom dañ koy def, muy social boo xam ne mboolem kuy liggéey ci biir jumaa ji dañuy seen addiya day egg ca ñoom, muy waa daayira bi, di noddkat yi, di imaam yi, di waa daara kaamil, di balekat yi, di mboolem ñi nga xamante ne rek dañuy liggéey ci biir jumaa ji, ndax jumaa ji noonu la bindoo. Danañ joxe boo xamee addiya joo xamante ne ñoo waa daay kilifay daayira bi lañ ciy àndal, ñëw ànd ak ñoom seen addiya ñu yóbbu ko ba mu egg fi ñu jëm. Loola nag boo ko booleeg li ñuy joxe ci daayira bi ak social booba, day toll ci 4 871 775 francs CFA lay toll ci At mi li waa Espagne liggéey ci mboolem li ñuy liggéey waa daayira bi ak social boobu nga xam ne moom la ñuy joxe. Kon li ñu jëflante ci biir at mi nii la toll, waaye bëgg nañ mu weesu fii nag, ndax Sëñ Abdou Lahad bu ñëwee xam naa dana ci ñëw ci projet yu bëri yoo xamante ne am nañ ko, te ni waa fédération Espagne di ànd ak waa daayira bi lu ci mënta ñàkk la. Lii ma wax nag di ab budget boo xamante ne 77 millions la 800, daanaka 75 millions ci année bi. Loola day am loo xamante ne jàmbatoon nañ ko, mu bokk ci liggéey bi te mënu cee ñàkk, ndax wax naa léegi ne liggéeyu daayira bi lu quotidien la, bis bu set la. Waaye ci biir ayu bis yi xam ngeen ne jumaa ci la ñu liggéey. Jumaa nag ajjuma da ciy bis bu ràññeeku bu mënta ñàkk. Moo tax moo ëpp mbooloo muy daje ci jumaa ji, moom la ñuy gën a soxla tamit effectif buy liggéey. Effectif boobu dañ leen toggal añ. Waxoon nañ fii añ yi ni li nga xamante ne noonu la ci waa daayira bi di sonne. Moo tax ci biir budget bu ma wax léegi 77 millions yi, budget añ bii bokku ci. Añ bi ñu def ajjuma ju nekk bokku ci. Añ booba waa diaspora bi yéen a ko jaayante woon, te fii lañ ko waxtaanee woon. Ngeen am ci jaayante goo xamante ne am na ci ñoo xamante dañoo jël ñetti ajjuma, am ñu jël ñeent, am ñu jël juróom, am ñu jël juróom benn, am ñu jël ñaar, ci ni nga xam ne noonu ngeen ko jëlee woon. Te ñu leen cee sant bu baax, di leen cee ndax lu mënta woon a ñàkk ci liggéey bi la, te def na ci ak jàppandal itam. Waaye loolu itam noonu lañ ko saytoo ba lépp luñ ca def lu ñu xam la, luñ bind mu leer naa ñi. Loolu lañ bëgg leeral ko ba ñi ngeen di jëflanteel ci wàllu googa xam ne liy jaar ci yéen di egsi ci daayira bi, ni mu jaaree ci yéen noonu lañ egsee. Loolu jàpp naa ne ñi ngeen di liggéeyal danañ ko yittewoo. Moo tax réew yi nga xamante ne ñoo jaayante woon ci añ yi toll nañ ci 12 réew yoo xamante ne kenn ku nekk lam jaayante woon ci at mi def na ko ba fii ñu toll. Li ko tàmbalee ci jaayante boobu mi ngi tàmbali woon ci 30 fan ci weeru novembre 2022 la tàmbali woon, ba mois d'août bi 2026 la ngeen jaayante woon ci añi ajjuma yooya, kenn teggiwu ci tànkam. Ndax ba fii may wax ak yow, am nañ lu tolloog ci 307 ci ay ajjuma yoo xamante ne waa daayira bi añ yi waa diaspora bi jaayante toog ngeen ci lu toll noonu ci 300 añ ak juróom-ñaar. Loolu nag nii la tëddee. Waa Touba Angleterre jaayante nañ ci at mi lu tolloog 128 ajjuma yoo xam ne ñoo ko toggal añ daayira bi. Waa Sénégal ñi fi nekk jaayante nañ lu tolloog 46 ci ay ajjuma. Waa Amérique 40 ajjuma. Waa Espagne 36 ajjuma. Waa Italie 35 ajjuma. Waa Guinée Conakry 6 ajjuma. Waa France 8 ajjuma. Waa Côte d'Ivoire ñaari ajjuma. Waa Mali ñaari ajjuma. Waa Chine jaayante nañ benn ajjuma. Waa ñi amul adresse nga xamante ne mooy ay jaayantekat rek yu yëg liggéey bi tàbbal ci seen liggéey, ñooña jaayante nañ benn ajjuma. Liñ jot a jaayante egg na ci 80 000. Ci ak fàttali, dépassum ajjuma bi mi ngi toll, ñi ngi ko estimé ci 80 000 francs. Moo tax liñ jaayante ci ay añ lépp, nii ma ko waxee ci pourcentage, waa Angleterre ñoo ci jiitu 41%, waa Sénégal topp ci 14%, waa Amérique topp ci 13%, waa Espagne topp ci 11%, waa Italie topp ci 11% 40, ñee 11% 73, waa Guinée Conakry 1% 95, waa France 2% 61, waa Côte d'Ivoire 0,65%, waa Mali 0,65%, waa Chine 0,33%, ñi amul adresse 0,33%. Loolu ci la liggéey bi tënku. Loolu yëpp na ne kon loola daa génn ci biir budget bee nga xamante ne budget annuel la woon te amoon ci 77 millions, te waa diaspora bi participer ci lu tolloog 14 millions. Kon loolu mooy leeral yi nga xamante ne bëggoon nañ koo leeral mu jëm ci ay bilan balaa ñuy jox ñi nga xamante ne ñoo teewal waa biti réew. Kon ni waa dama jox kàddu Sëñ Abdou Lahad bu fekkee juum ma ci li ma wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu Serigne Afia Bousso mi nga xam ne mooy kilifa daayira bi ak jëwriñ yi nga xam ne teew nañ fi Wuutu ko fii monsieur Abdou Lahad Bousso Abdoul Moutalib mi nga xam ne mooy secrétaire général bi, ak kilifa yi daayira bi Sëriñ Amdi Moustapha limoon léegi. Di nuyu jëwriñ yi fi teew yépp, di leen ndokkeel, di nuyu diaspora bi ñuy seetaan tamit ak fu ñu mën a nekk. Di am mbégte ci jataay bi, di yëkkati kàddu ni ñu ko waxee ci turu Muxaddamatul Xidma ngir dalal ak a sant ak a fàttali jëwriñ yi nga xam ne teew nañ fi, muy Espagne. Espagne nag, bu ñu gisee ñu fës lool ci liggéey bi, dafa doon loo xam ne liggéeyu jumaay Tuuba laata Muxaddamatul Xidma di sosu, seenu liggéey da ci daa ñëw. Daanaka année 90 yi, 10 yi, ay bagage daana bàyyi ko Palma de Mallorca ak Îles Canarias di ñëw ci jumaa ji, muy ay bale ak ay serpillière ak yu demee. Kon loolu dafa yàgg, ñoom seen digg ak jumaa ji dafa yàgg. Xam naa tax na looloo tax Seex Muhammadul Muntaxa jox leen ci ab liggéey. Kon boo gisee jëwriñu Espagne yi ràññiku ci loolu it, lu mat a bàyyi xel la, ñu xamale ko. Loolu it dëkkut li fi jógee Espagne ci ay matériel tamit ñëw ci liggéey jumaa ji, moo xam ay oto la, moo xam ay machine yu nit di dawal ak ay bagage, kenn xamul nu mu toll, rawatina addiye yi ak social yi. Ñoom daal seen digg ak jumaa ji dafa amug lëkkaloo, dafa amug lëkkaloo, dafa bokk ci seeni mat. Loolu moom xam nañ ko bu baax a baax. Kon ñi ngi nuyu jëwriñ yi fi nekk yépp, tàmbale ko ci Alaaji Abdou Ndiaye kilifa gi ak Sëriñ Adi, waaye di beral nuyoo président fédération daayira Cheikhul Khadim yi nekk Espagne, di Sëriñ Daam Xarilo, di ko ndokkeel ci pal gi ñu ko fal, di ko ñaanal suñu borom tawul ko yan bi te woyofal ko ba lim ci yéene lépp mu am ko. Di nuyu Sëriñ Mbacke Ndiaye moom tamit, di ko jaajëfal, ndax moom tamit liggéey bi wax dëgg def na ci liggéey bu am solo boo xam ne am na ci ay ndam yu kawe tamit ci yoo xam ne ci bi mu doonee jëwriñ la. Te loolu bu ko amee it, kilifa yi topp ci ginnaawam di ko dooleel, ñoom sëñ aadi yi ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ, Alaaji Abdou Ndiaye ak sëñ Ablaye Diop mi, sëñ Barando yi Madrid, sëñ Fallou Dia Cervera ak waa Bilbao, mënuñoo lim ñëpp, waaye ba ci waa Las Palmas sëñ Xaadim Thiam, ñoom ñëpp ñoo ko dooleel. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Di sant tamit sëriñ Daam, loolu sama waxi bopp la, damay koy bañ a fàtte, waaye fan yi dafa am kenn ku bokk ci sama njaboot ku demoon foofu di fa liggéey ci Ibiza, am fa ay tolof tolof, mu taxawu ko ay taxawaay yu am am solo, yu mat sëkk nag, wax dëgg Yàlla, yu matale. Loolu tamit kon war nañ koo seere ci mbooloo mi, ñaanal ko. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Di nuyu waa Italie, sëriñ Xaadim Mbay, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sëriñ Sam Diop, sëriñ Abdou Diop ak bokki Italie yi, surtout sëriñ Cheikh Ndiaye mi jógee Emilia Romagna Marche Abruzzo. Ñu ngi nuyu sëriñ Cheikh na Mbacké Rimini ak sëriñ Fallou Mbacké Pontevico, di leen ndokkeel bu baax a baax ñoom tamit ci liggéey bi. Ni ma ko waxee, suñu am di rapport bi nga xam ne def na ko ci lim réew mu nekk ci année bi, li nga xam ne jëflante na ko ak ñun, lu leer la. Bi muy lim Espagne léegi nga gis, waaye ñoom dafa am loo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo leen ko digaloon. Loolu it mat na leeral, muy da leen waxoon day leen jëf ci matériel bi ak kii, waaye ñiy taxawu jumaa ji it day leen jàppale. Loolu moo tax chaque année bu ñu indee addiyee ci ndogu yi, am na ci benn partie boo xam ne dañ koy séddale muy social bu jëm ci ñiy liggéey ci jumaa ji, te kenn du ko waat. Loolu moo tax boo gisee muy demee noonu. Ni ki noonu Italie tamit, Muxaddamatul Xidma am na fa boo xam ne sëñ Ibrahima Ndiaye xasida ak sëñ Daaru Touré ñoom ñoo ko jiite, ak ñoom sëñ Ibrahima Sëy nekk Toscana di participer ci liggéey bi, liggéey bu am solo. Waaye jamxiya bi muy jamxiya taxawanu ala taxaatillaahi bi nga xam ne sëriñ Mut Càmm moo ko jiite fi mu nekk nii, dafa am liggéey boo xam ne ñoom sëñ Xaadim Mbay ñii ñoo ko doon def, muy ci Baye Cheikh Awa Balla sosoon ko fa, muy lu aju ci wàllu kopp yi ñuy jëfandikoo, muy kopp yi asetek yi ngeen gis ci koor gi. Léegi jamxiya bi da ko jëlal boppam di ko financé. Loolu ab lim lay doon boo xam ne bokkut ci lim bi ñu lim ci année bi, muy matériel bi fay jógee. Ni ki noonu waa Rimini, muy Emilia Romagna Marche, ren jii rek ci suukar Indi nañ 90 sacs, te seen objectif mooy ñu bëgg couvrir koor gi 100% ci suukar. Loolu tamit ay taxawaay la yoo xam ne dafay am. Bu dee Toscana ak Italie, yeneen dëkk yi, ñoom sëñ Ibrahima Sëy am nañ partenaire boo xam ne sëñ Ibrahima Dieng ñaari conteneur indi na ko fi ci ay garab yoo xam ne waxuma la jumaa ji rek, waaye région bi, région Diourbel bépp ñoo ci bénéfice. Fan yee li ñu indi woon région Louga it, bañ desee dañ ko indiwaat hôpital Cheikhul Khadim, daayira Moukhaddamatoul Khidma ànd ak mbooloo ñu dem jox leen ko, te loolu ci biir liggéeyu màggal bi la dugg. Kon yooyu tamit mi ngi am ay résultats yu baax yoo xam ne bokkut ak lim bi ñu tudd. Mën naa cee lim yu bëree bëri, dëkk yu bëri yeneen, lu mel ne màggal gi nga gis nii tamit 11 millions la ñu wax et quelque, waaye li fi ñëw ci bagage bu ñu ko xayma woon dana jege 18 millions, ndax li ñuy doon jëfandikoo ci waañ yeeg matériel bi nga xam ne mooy def entretien général ak nit ñi nga xam ne dañuy volontaire, ñuy borom métier yi, yooyu yëpp boo ko doon xool lim bu bëri lay doon. Ni ki noonu ci wàllu audiovisuel noonu tamit la ci amee ci matériel yu bëri yoo xam ne mbokk yi dañ koy indi, ñu mel ne waa Siin ci wàllu communication bi da ngay gis ñu indi ay disque dur, lu mel ne ay ak boîtier. Fan yi rek sëñ Daam Ndiaye Allemagne indi nañ fi ay écran ak ay ak ni ki doon sëñ Assane Kébé France ay micro. Yooyu yëpp ay matériel la yoo xam ne bu ci duggoon, yaakaar naa année bi bu ñu xoolee li Moukhaddamatoul Khidma di financé koor gi, budget bi bu ñu boolee matériel bi ak kii bi daaw 72 millions mat na ko. Kon loolu koor gi rek day mat lii ñu wax. Kon dafa bëri lu mel ni turc tamit fi ne lu aju ci wàllu lu ñuy nettoyé, ay bërigo lañ ciy indi ak ay bant yoo xam ne mënuñ koo am fii, ay bant bale yu gudd ak ay serpillière. Loolu it lu bëree bëri lay doon loo xam ne boo ko xayma woon xaalis bëri lay doon. Te fii may wax ak yow, magasin bi dañ koy jariñoo, ndax amul benn bis boo xam ne lu mat 200 personnes duy ñëw ci jumaa ji di ko setal. Kon loolu li ñu soxla ci yooyu doon na loo xam ne keesu daayira bi rek du ko mën a jagal. Loolu tamit ci biir budget bi ñu doon wax ci la aju. Loolu nag liñ ciy def lépp, li ci jiitu mooy membre yi daayira bi ci seeni jaayante, muy ñun ñii ci suñ bopp, teg yi ak jaayante yi, doog a jëggaan yi. Kon daayira bi da ciy jiitu, doog a jëggaani. Jëggaani gi nag mooy mbir lii liggéey bi Sëñ Tuubaa la boo xam ne du lenn kenn, lépp ñëpp la. Loolu ku ne xaj na ci, te dafa doon bokk ci liggéey yi ñu ëpp yaakaar. Kon nag Sëñ Ablaye li mu wax léegi am na solo. Bari na daayira yoo xam ne demoon nañ ci, waaye wolof moo baaxoo di fëgg ay gilin saa su nekk. Xëy na tamit léeg-léeg fan yi génn bi xaw naa sore, daaw nag lañ génn nañ, mais Angleterre rek lañ yem, waaye da ciy suyee lool. Wax nga dëgg de, lu ciy suyee la, ndax ñoom sëñ Ablaye ñi, sëñ Fallou Diop mi, jàpp naa ne liggéeyu Angleterre bi lu ci ëpp Londres la yemoon, waaye bi ñu demee def ay tournée ba Scotland day feeñ ci liggéey bi bu baax a baax. Loolu tamit danañ ko gën a bàyyi xel bu baax, moo xam ci Europe la, moo xam ci Afrique. Loolu it kilifay daayira bi at mu jot ñu soññ leen ci, xam naa danañ ko gën a bàyyi xel ba incha allah loolu moom ñu gën koo bàyyi xel. Kon Sëñ Fallu it ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Angleterre yépp. Danaa ñëw ci leeral añu jaayante añu jumaa ji ak ambulance bi ñu fi tuddoon daaw te ngeen jënd ko andi, donte benn doyu ci, mais bi fi ñëw am na njariñ lool, mais ñu ngi ci soxlawaat yeneen. Ñu ko noonu di nuyu waa Argentine, Belgique, Hollande, Uruguay, Côte d'Ivoire, Guinée Conakry, Mali, Gabon. Yooyu yëpp ay réew la yoo xam ne ñu ngi jàppale daayira bi ci addiya yi. Am na réew yoo xam ne teewuñ fi, waaye ñu am njariñ lañ ci, ñu amal njariñ lañ. Fu mel ne Amérique, muy fondation Moukhaddamatoul Khidma Amérique, nga xam ne li sëñ Ablaye wax na dëgg, ndax daaw lañ fa demoon, 2019 lañ fa demoon, maag sëñ Assane Diop, FONCAB ñoo ñu fa invité woon. Mais bañ demee ci lañ fa sosee fondation boo xam ne ba fii may wax ak yow daanaka delluwaatuñ fa. Ñoom ñi ngi sàkku sax tamit comme ni ñu koy sàkkoo ñu ñëwaat fa defaat tournée ci Amérique gépp, ngir ñoom ci wàllu PayPal ak crédit carte la ñuy sukkandiku nit ñi di participer. Nga xam ne daanaka tey boo demoon ci daayira yi, boo waxee ba noppi da ngay joxe site bi rek, dafa am ay nit ñu adhéré ñoo xam ne gis nga chaque année koor, màggal ak gàmm yépp dañuy yónnee addiya, nga xam ne amul année bu ñu dut yónnee lu jege 9 millions ci année bi. Loolu tamit xam nga liggéey bu am solo la boo xam ne ñi ngi koy taxaw daayira bi. Ni ki noonu France teewuñ fi, waaye yàgg nañoo jëf ci daayira bi, ndax gis nga am na auto vidange yu ñu fi indi. Gis nga morgue bi ñaareelu kii bi muy 15 15 places ñoo ko jëndoon andi ko fi. Indi nañ fi auto vidage, jënd nañ ay machines yoo xam ne ñu ngi dem ba Espagne Lanzarote jënd ji ko fa ak ay bagages yu bari. Fan yii rek ñëwaat nañ fi ne dañoo bëgg a def ay wanag ci Baqiya. Ñooñu tamit ñoom sëñ Assane Kébé fan yii rek indi nañ fi ay micro ak ay matériel, ay ordinateur audiovisuel yoo xam ne waaw. Waaw, niki noonu forage su Baqiya bi tamit waa Toulouse ñoom ñoo ko engagé woon. Bi ñu demee ba gis ne forage bi ñu engagé woon war naa gën a mën a doon bu gën a rëy, ci la Touba xepp ñëw dooleel leen ak Muxaddamatul Xidma. Niki noonu Touba ci kanam tamit appuyé ci ba ñu def fa forage boo xam ne tey jàpp naa ne mooy forage bi gën a qualité ci Touba, nga xam ne moom bu ñu ko doon présenté mooy bi gën ci ndox, ndax fi ñu ko jaarale fépp ngir borom xam-xam yi nga xam ne te lu jiitu loolu dañ doon jënd ay ndox di waajal ñi fi bàyyi ko. Kon njariñu diaspora bi ci daayira bi dafa mat a leeral, lu am njariñ la wax dëgg Yàlla. Te kon forage bi tax na Baqiya amatuñ jafe-jafe boobu, amatuñ jafe-jafe. Ni ko noonu Allemagne fan yi indi nañ fa ay écran géant ak ay jumtuwaay yoo xam ne ñoom suñu Daam Njaay ñoo ñu nekk Ripost suux ñoo ko fi indi. Waaw, mën nañoo lim fu mel ne Hollande, Suède. Suède suñ Jaw Baay Fall ñoom it chaque année dañuy indi ay addiya fii, lu mel ne Brésil, ni ki noonu Turquie wax naa ko léegi. Yooyu ay réew la yoo xam ne gisuma seeni représentant fii, mais amal nañ njariñ liggéey bi lool, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Kon yooyu tamit lu mat a bàyyi xel la. Su dee ci lu aju ci wàllu oto yi yiñ waxoon daaw, laata loolu sax ma ñëw ci jaayante añu jumaa ji. Sëñ Fallu Jóob dafa am lu am solo lu mu wax, ndax boo xoolee jaayante añu jumaa ji fii lañ ko waxoon. Sëñ Fallu mii jël engagement ak waa Angleterre ñu tàmbali ko, réew yu bari wuyu su leen ci nag. Soo dee xool 307 ajjuma moo am ci biir loolu, 192 yi defar nañ ko, maanaa joxe nañ seen addiya. Tàmbale woon 80 000, léegi muy 100 000. Li fi daje boo ko xoolee 25 787 011 francs lay doon, 70 waaw. Ñu financé ci 15 720 000 yoo xam ne dépassé nañ ko. Mu des ci keesu aju ajuma yi 10 067 110. Waaye ñoom Sëñ Fallu Jóob ñii dañ ne niñ gisee joxe bi dafa yeex léegi, te ñoom fasuñ yéene matt googu dara rëcc ci. Moo tax ñoom ñu ne nañ taxawal li ñuy wax kenn jumaa ji, bëgg a wut 52 personnes yoo xam ne ñoom at mu jot dañuy joxe, di kenn ku ne day jël benn ajjuma. Nga xam ne tey loolu moom ilal abad. Loolu tamit day doo dafa doon loo xam ne pas-pas la, ndax fasuñ yéene ñoom li ñu engagé woon mu dellu ginnaaw. Te kat nee naa la ci kees gi ci añu ajuma ji des na 10 millions et quelque. Ba pare ngeen bëgg a jël garantie ci ne dañu am 52 personnes yoo xam ne ñoom dañuy yeesal seen pas-pas at mu jot. Loolu tamit lu mat a leeral la. Kon loolu ñu ngi ci soññi mbokk yi tamit ñu bàyyi ko xel. Bu dee liñ fi waxoon daaw ci yi nga xam ne moom lañ yittewoo at mu jot ñu di ko fàttali fii, loolu lañ yittewoo waat ba léegi. Waaye ubbi woon nañ ci bunt boo xam ne yaakaar naa sëñ Ablaye doon na ko leeral léegi. Tey man ak sëñ Alaaji Abdou Ndiaye bi ñu demee ci compte bi doon seet li fa nekk ci daaw ak ren, biñ ko xoolee 2 800 et quelques mille lay doon. Ci biir loolu nag, ni mu ko waxee wax na dëgg, maanaam ñi fa joxe seeni addiya, bi ñu ko xoolee fu mel ne Palma, Ibiza ak lenn ci jëwriñu Espagne yi, ku mel ne sëñ Ablaye Diop mii, sëñ Assane Diop ñoom, sëñ Fallou Diop mii Angleterre, ñooñu ay jaayante ak sëñ ku mel ne sëñ Fallou Dia, ay jaayante 100 euros lañ doon joxe. Kon boo dee xool lim ba fa ëpp luñ joxe, boo ci génnee lenn ci Angleterre wala yooyu, kon la fa ëpp la fa dugg ci xaalis boobu Espagne la jógee. Jaayante boobu nag addina bi lañ ko jaayanteeloon, lañ waxoon ne ñaar yi soxla nañ ko, ndax dañoo gis ne am nay gàllankoor yuy am ci liggéey bi léeg-léeg, muy problème ndox, muy benn oto ndox boo xam ne daayira bi daf koy moomal boppam ngir di tàmbalee gaaw ba ajjuma ba ci alxamis bi asaabul janna di bale. Bët bu set dana am daanaka lu mat lu jege 200 nit yu fay ñëw di bale si. Ñooñu li ñuy utiliser ci ndox amuñ pression bu ko at bu ko mën a kii jumaa ji, ndox mi day du ñëw léegi. Kon oto ndox bu leen di duyal moom am na ci solo. Yaakaar naa fan yee rek Benn usine buy liggéey ci wàllu plastique bi mu ñëwee di ñu indil ay kii, ñu wax ko li ñu soxla ci ay panne, 300 et quelques pannes la ñu indil, si 350 pannes yoo xam ne usine bi indil nañ ko. Te yooyu panne yu ci bëri da nga koy placé ci penc bi, parce que gis nga karo bi dafa yaatu. Kon li ñu utiliser ci ndox, oto ndox bu daayira bi moom nga xam ne chaque bët set day ñëw duyal leen, moo koy saafara. Loolu tax ñu ne yitte la. Oto vidange bi fi nekkoon, France ñoo ko jëndoon, dafa dem ba mënatut. Moom it ñu gis ne li ñuy financé ci morgue bi di ko vider ak Baqiya, daanaka amul weer wala ñaari weer yi ñu dul jël huit voyages. Te loolu boo ci dee fay bu ne 15 000 wala 17 000 rek, dafay coûter lu bëri ci keesu daayira bi. Kon loolu amal sa bopp benn oto mooy li gën. Ambulance bi waxoon nañ ko fi daaw, waa Angleterre ñoom jël ci engagement jënd ko. Bu ñu dee xool kon ci jaay li ñu yeesalaat ren, te waxoon ko Cheikh Amadou Bassir bi mu ñëwee di yeewi mbooloo Muxaddamatul Xidma, te mu wax kaddu yu am solo yooyu mu wax ba noppi génne ab jaayanteem joxe, loola moo valable ci ñun ñëpp, ñun ñëpp. Jàpp naa ne yëf yi moom fi ne jamono àgg na foo xam ne saxaar goo gis muy yóbbu lu baax rek, fexeel ba sa matt dugg ci. Buñ xoolee ci booba fi ne wax dëgg jawriñ yi ko jiite woon, sëñ Fallou Jam yi ngi nii, gis naa 100 000, 100 euros yi. Niki noonu waa Touba Ibise, sëñ Daam mi dugal na ci 300 euros. Espagne tamit sëñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo jiite kuréeli xaside yi, 400 euros. Niki noonu sëñ Ablaye Diop mi 100 euros, sëñ Fallou Diop 100 euros, sëñ Adi Touré mi di daayira bu Palma 1000 euros, sëñ Assane Diop 100 euros. Yooyu lañ gis ci ay jaayante yoo xam ne dugg na fi. Am na Ibisa, wax naa ko léegi, waaw, sëñ Dam, waaw, 300 euros. Am na yeneen yuy dugg ci biir Wave bi yoo xam ne waaw, niti individuel yi ak bokki taalibe yi ñoo ko jaayante dugal ko ci compte bi. Am na yeneen yoo xam ne jaar na ci Baye Dame Lo mu Cheikh Moustapha Al Karim mi mu indi ko, ak yeneen yoo xam ne waaw, ni ki noonu waa Ubaydo ci jiital sëñ Baye Dame Lo mi joxe nañ 300 euros yoo xam ne moom it dugg na ci, ak yeneen yoo xam ne limuma ko, yoo xam ne ci numéro Wave bi lay jaar. Kon su fekkee dañoo amoon objectif ca booba 60 000 euros, sëñ Assane nee na sagam sëñ Bas dafa ubbi jaayante bi, léegi 60 millions la ñu soxla. Léegi moom sagam sëñ Bas moo ubbi jaayante bi, 60 millions la ñu soxla ngir am oto yu bees tàq. Booba nee na dañoo bëggoon ay occasion, mais léegi bëggatuñu ay occasion. Sëñ Assane Diop, waaw, sëñ Assane Diop moom moo ko wax. Nee na léegi kon oto yu bees tàq yoo xam ne ay oto ndox ak oto vidange la ñuy soxla. Loolu nag jàpp naa ne bu ko murid yi déggee li sëñ Sam Diop wax léegi, bëri na loo xam ne umpule la, mais jumaa ji moom taalibe yépp ci sawar. Waaw, ñaari oto yi la wax ne bu ñu amee 60 millions danañ ko mën a am. Loolu la sëñ Assane wax. Loolu nag 2 millions 800 moo ci duggagul. Kon dafa mel ne kon des. Waaw.
Man la doon na ma ci def loo gëstu.
Waaw.
Ma laajee ci Ibou Sow mi nga xam ne mooy indi camion vidange ci jëndoon ci daaw. Dinaa leen ko joxee opérateur yi def nii benn camion bu ne 60 millions. Léegi nag waxtaan nañ ci ak moom ak suñu Fallou Diame léegi. Moom xalaat na ne su fekkente ne dañ ko soxlaal jumaa ji, da koy jéem a jënd directement si nga xam ne la muy jël bu léegi mu nekk 60 millions yi nga xam ne moom lañ koy jaayee ñi transporteur yi fii la cay tege nga xam ne da ko doon jëndi wala nangam nangam nga ko doon am yooyu mën caa génn.
Waaw, li sëñ Abdou Lahad wax lu am na solo lool, ndax côté wet googu moom moo ñu ci gën a xereñ lool, ndax liggéeyam la. Nee na opérateur yi nga xam ne ñooy joxe oto yi dañ ne benn oto vidange yi nga xam ne mooy bii mën a tiire di am di am jumtuwaay yi, maanaam benn bi 60 millions la bu bees tàq. Waaye nag su fekkee ne jumaa ji moo ko soxla, mën na koo woyofal ba mu doon loo xam ne dana ni mu koy joxee du bokk ak noonu. Kon dafay mel ne kon su boobaa kon li sëñ Assane wax dana fulu, dana fulu, dana fulu bu baax a baax. Kon dafay mel ne kon benn oto bi rek mooy jar loolu. Waaye loolu lépp Sëñ Tuubaa moom ay mbiram du loolu, du dara ci moom. Benn taalibe dong bu nekk ci ruq ba mën naa seetaan nii benn image nii rek, dem jënd ñaari oto yu bees taq andi ko, te kenn du ci doon dara. Murid yi moom dañoo umpule rek la ñuy def, waaye lu ñu xam day ñoo xam ne dañuy yoot sax def ko. Waaye lii dafa am solo. Ñun li war rek mooy waruñoo yor matt gi mu neex ci ñun, Ñu di ci bànneexu, di ko jariñoo ba noppi di ko xañ ñeneen ñi te leeraluñ leen. Kon lu baax soo ciy jariñu it, leeral ko dafa am solo. Te am na ñu ko wax léegi, jumaa ji moom dafa leer te fés te direct. Loo ci def lu nekk day fés te day amal njariñ liggéey bi. Kon daal kàdduy cant la ak fàttali mooy jataay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal jëwrin yi. Wax dëgg Yàlla, am na ci kilifa yoo xam ne su fekkoon ne dañ naan dañoo war a wàcc, dañoo war a wàcc, waaye tey jii saa soo leen waxee lu aju ci jumaa ji, day mel ne dañ lay soññ yow mi néewi at. Ci mel ne El Hadj Abdou mi ak sëñ Adi, ñoom ñii, wax dëgg Yàlla, ay kilifa lañ yu bëri Pastef yoo xam ne saa su nekk dañ lay soññ. Noonu la demee ci jëwrin yi ngànk liggéey bi yépp nag, ñëpp mën na ma citer ñëpp, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla liggéey bi ñor na leen lool. Sëñ Ablaye, kàddu yi ak xalaat yi nga joxe yu ama am solo la. Muxaddamatul Xidma wax dëgg bureau la bu organisé, danañ ci xalaat bu baax a baax, xool nuñ ko gën a amélioré ba nga xam ne lëkkaloo gi ci diaspora bi dana gën a am, ba ñuy gën a mën a yëkkateendoo dóorandoo, moo xam Asie la wala Afrique wala fépp. Laaj na ab liggéey bu baax a baax buñ ci war a defaat, incha Allah. Dafa laaj ñu toog xalaat ci gën cee liggéey ba nga xam ne dana gën a amal njariñ mbooloo mi lool lool. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Sëriñ Assane, di sant Baye Dame Lo mu Cheikh Moustapha Al Karim ci coordination yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy def. Di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ak taysiir. Di ñaanal Sëriñ Mafari Ndiaye. Waaw, kon ñi ngi ñaanal Sëriñ Mafari Ndiaye, moom jàmbaar la, bëri na fu liggéey bi dem ci Afrique, moo ko fa yóbbu. Bëggoon naa ñëw ci jataay bi, waaye dafa am tawat, yaramam dafa tawat. Ni ko noonu am na menn mbokkum taalibe bi moo xam ne day bañ ko tudd turam. Liggéey bi la gis rek, moom it mu dem Siin, oto yi ñuy commandé, ñuy yéeg di dawal di seetal jumaa ji, mu jënd ci ñeent anti ñeenti oto yoo xam ne mel na moom. Mooy li may wax léegi fii ne ku mel noonu su déggee ne soxla nañ otom ndox, mën naa dem commandé ci bu bees tàq andi ko. Mën naa am na ñoo xam ne mën nañoo commandé oto vidange bu bees tàq andil ko jumaa ji. Kon leeral gi dafa am solo, te Sëñ Fallu wax na ko. Jataay bi ñuy am ak sëñ Bass Abdou Khadre ak jataay bii, wax dëgg Yàlla, jataay bu jig jumaa ji la, bu barkeel la. Bari na yuñ fi jàmbat, yuñ fi wax yoo xam ne am na ni ki noonu. Noonu am na benn soxna boo xam ne Madina la dem ak Màkka, gis barrière yi, mu ne lii kat danaa laaj fu ñu ko defaree. Ñu laaj, ñu ne ko Siin lañ ko commandé. Mu dem Siin commandé ci lu mat 200 barrière ak nangam, nga xam ne yu mel ne yi nekk Madina ak Màkka la. Dafay bëri, day am léeg-léeg nga gis koo xam ne tamit ay parfum lay gis yu ñuy kii, ba gis koo xam ne matériel audiovisuel, ñu mel ne ñoom sëñ Sam Diop ñi nga xam ne biñ leen waxee ne leen caméra robot la ñuy soxla ci biir jumaa ji rek, waa ahlu xasida dañ koo daal di jaayante ba noppi nëbb ko sax. Bañ koy jaayante sax dañ koo nëbb ngir jaayante ko andi ko. Loolu dafay am lu bëree bëri ci taalibe yi. Waaye liggéey bi Sëñ Tuubaa moo demee noonu, kenn ku nekk li la matt ga nga yor, la nga ca man rek nga def ko ci, dafay am solo. Kon daal kàddu yi, ñaan yi ak cant yi, sëriñ bi Sëñ Afe ñëw na teew. Ñun dañ doon gën a dolli leeral yi ci turu bureau Muxaddamatul Xidma bi rek, ak sant leen, jaajëfal leen bu baax a baax. Suñu borom defal ñu ak wér ak kattan, gën a wéral cër yi ak xel yi, ba fi ñu bëgg yóbbu liggéeyu sëriñ Tuubaa bi ñu yóbbu ko fa ci darajay Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaa wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak ci santam, di ziyaare ñëpp, di balu ak ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Ñi ngi ziyaare ñëpp, di balu ak ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bi tedd bi nga xam ne moom daan weesu, te muy ndigalul sëriñ bi, te ku nekk def ci loo man ak loo mënut, ngi sàkku ko ngërëmul sëriñ bi, ñaan su moom dajale ci ñëpp ngërëmul sëriñ bi ni mu ko diglee. Jataay bi nag nun ni ngi ciy bëgg lool, di sant Yàlla itam lool, ndax mën na ne jataayu wargaal ak yëgoo la, wargaal ak yëgoo, ndax ni ñuy fexee ba rek liggéey sëriñ bi rek la mooy jataay bi, ni ñu ko jekkoo rek.
Waaye sëriñ bi nga xam ne moom lañuy liggéeyal te taw fee xam ne di ko liggéeyal ci barab bi mu gën a fonk, ci dëkk bi mu gën a fonk, ci barab bi mu gën a fonk, ni ko Sëñ Muntaxa di waxee, yan gàttanu ak ndimbalam, wamal suñu loxo teg ko ci yoon ba gën a gaaw, gën a gàtt te ëpp njariñ. Moom xam na ko. Ko Yàlla teetal boppam teg na ci yoon ba nga xam ne moo gën a gaaw, gën a gàtt te ëpp njariñ, mu teg na ci. Ndax làmbatu amul njariñ, waaye ku sëñ bi gindi ko ma gindi ko, Yàlla nu gindil boppam ba di jëf lépp def ko ngërëm. Nag sant naan lool ci jotaay bi, di am itam mbégte, ndax ni ko bokkee waxe, ay jëwri na nga fi yoo xam ne dañuy bañ a tudd kenn bàyyi kenn, ndax ku nekk këll ba nga am moom tàll ko muy sa pas-pas, te fas yéene ko duy ba mu fees dell ci liggéeyal sëriñ bi. Kon dañuy bañ a tudd kenn rek, waaye ñëpp la ñuy bokk di leen sant, di rafetu rafet rafet, di gën a rafet njort ci liggéey bi bu baax a baax a baax, ndax mel ni ay mag ñu nekk ci kanam, waaye jàngal nañ gone yi ba gone yi mokkal nañu, alhamdulilahi rabbil alamin. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag dafa amul wàcc, ndax bu amoon wàcc ñu bari bari mën nañu wax ne mën nañoo wàcc, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa amu ko. Ni ko Cheikh Abdul Xudoos radiyallahu anhu daan waxe ne liggéey murid bi, liggéey bu ñëw rek na jàpp ne lam doon sàkku ci la nekk. Liggéeyal naa sëriñ bi, xamoo nangoon nañ ko am déet, xaw bañ ko nangoo dafa nga ko yàqam déet. Kon lu ñëw rek jàpp ne li ngay seet moom ci la nekk. Kon ñaan Yàlla su moom tafeexal ba lu ñu ko dàkk rek fekk ko ci. Yow mu ne Yàlla lu ñu ko dàkk rek Yàlla nañ ko ci fekk. Te sëriñ bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal moom musta wàcc mukk, ilaa yawmi raxiil, ilaa yawmi raxiil la wax, naa ko liggéeyal ba keroog muy génn àddina. Kon ñi nga xam ne dañ jot ci woon di surga itam waruñoo jàpp mukk ne wàcc war nañu fekk ñuy sangoo suuf, dañ ciy nekk rek. Nabbaatukum man ala kadin bada lii xalbaan ara ridan mu abada. Ku ne gis na li ma daj, ma daj am ngërëmu Yàlla te taxul mu bàyyi. Gaa nun nag ay al toppe lañu ne nañ duñ ko séen, duñ ko dab, waaye nañ def liñ man rek, nañ cal rek, bu yàggee moom mu gàttun ak ndimbalam. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Cant goo xam ne mënuñu ko gërëm suñu làmmiñ, ndax liggéey bi rëy na, yaatu na, te wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy doxe kem kattan. Te loolu bu ñu demee ba ñëpp am lu ñuy tëg ba ci liggéey bi, daa fekk ne ñëpp dañ lay jàpp, ku ne rek yaa def la nga mën ak la nga mën. Waaye nag ki ñu ko seqal muy sëriñ bi moom, ku nekk xam na kenn par kenn la nga jëf ak sa pas-pas ak la nga ko jëfee. Pas-pas bi ci rafet, Yàlla na ko yokk te dëgëral ko. Lu ci rax, Yàlla na leen rax ba mu set wecc, ba muy sëriñ bi kese. Te lu cay njariñ, Yàlla na ko jariñoo. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.